Chimère Diaw, ñu ngi lay nuyu di la dalal jàmm ci RFM Matin.
Ay, maa ngi lay fay Georges, di nuyu waa RFM yëpp.
Yow sociologue nga, sa xam-xam màcc ci wàllum développement local, genre ak communication sociale, bokk ci collectif yi nga xamante ne yéen a jóg ngir saytu mbir ma xew ca hôpital bu Louga ba soxna si di Astu Soxna ñàkk ci bakkanam. Ngeen lancé sax ab pétition démb, ñu duppee ko « Mettre fin à toutes les formes de violence que subissent les femmes à Louga », maanaam daal def lépp ba jafe-jafe yi nga xamante ne jigéen ñaa ngi koy jànkonteel ca l'hôpital bu Louga, loolee jeex. Pétition bi, à l'heure où nous parlons, yéen a ngi ci 44 716 ñoo ko signé. Pétition baa ngi ci change.org. Objectif bi jamono ji mooy 50 000, soreetu leen ko. Pétition bi, loo leen ci namm, lan mooy njeexital gi?
Waaw Georges, comme ni nga ko waxee sànq, dafa am lu rëy lu xew Louga. Loo xam ne tey jii dafa dal suñ benn naataango so koo xam ne suñu xarit la, koo xam ne suñu sœur la.
Mu signalé que yow Njàmbur nga dëkk yow.
Waaw, man Louga laa dëkk, man Louga laa dëkk, comme ni nga ko waxee. Léegi loolu bi ñu ko yëgee, xëy na sax fee yi bi muy am xaw na yàgg, parce que elle a été admise à l'hôpital le 31 mars, le 1er avril ci la perdre la vie. Mais affaire bi xëy na siiwul woon ba ku mel ne Jacob Post moom moo am le courage ba dugal ko ci Facebook bi ba ñëpp gis ko. Ñun tam bi ñu ko gisee, on s'est dit pourquoi pas. Ci saa si rek ñëpp vraiment, ku nekk Louga, nekk doomu Louga, ñi nekk extérieur, tout le monde a voulu porter la voix, tout le monde a voulu porter ce combat ba nga xam ne lii nii am ci Astu Soxna, beneen Astu Soxna wala ñaari Astu Soxna wala ñett dootul amati ci Louga wala ci Sénégal sax, on peut dire. Loolu moo doon objet pétition bi, parce que dañoo bëgg ñu déglu ñu, dañoo bëgg ñu déglu ñu, parce que lii nii du loo xam ne maanaam un fait à part la, du loo xam ne day soog a am nit ñi ñëw rek yuuxu, déedéet. Boo gisee nii nit ñi mobiliser woo, c'est parce que tey jii boo demee Louga, kër boo dugg, boo leen tendre micro, dinañ la wax ñoom lu ñu subir, la personne en tant que telle.
Particularité hôpital Louga bi tan la? Parce que c'est pas comme noo koy waxee, c'est pas la première fois ñu koy dégg. Même la dame là ñëwoon na fa en 2019, elle a perdu un enfant. C'est quoi? C'est-à-dire soignants yi ñoo amul yitte ci maladie? C'est quoi, c'est quoi?
Waaw, problème yi foofu nag bëri na. Man problème yi tey jii nii, su ma ko doon maanaam tënk, dama naan ci quatre parties la féete. Premier bi mooy accueil bi. Hôpital Louga, da ngay ñëw am sa métti tey jii nii, pour xam rek fan lan lay orienté rek, déjà c'est un problème. Te loolu du hôpital Louga kese sax, daa yaakaar naa hôpitaux yi nekk fii nii Sénégal yépp, c'est la même chose qui est en train de se passer. Da ngay dugg, doo xam foo jëm, doo xam à qui t'adresser, doo xam fan ngay dugg, fan ngay génn, mi ngi noonu. Deuxième bi, da ngay ñëw feebar ci hôpitaux yi, war a jënd ticket, kiy jaay ticket mi ngi këram. Yow malade bi, yow da ngay ñëw 8 heures, kiy jaay ticket mi ngi këram, day toog ba 9 heures wala heure bu ko neex il se pointe. Yow léegi fan nga jëm? Imaginel yow nga am urgence, nga ñëw, ñu ne la carrément duñ la laal tant que fayoo wala nangam sangam et cetera. Nga ñëw, ki la war a jaay ticket bi ñëwul. Soo paree xeex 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 ba am sa ticket, nga ñëwaat après, ki nga xam ne moo la war a faj moom aussi ñëwul. Xam nga loolu aussi Waaw, tey jii médecin, parce que tey jii nañ ko wax te dee, tey il faut tey jii nii dañ ne ñun lii nii fi lay jeex ba faaw, ñu réussir combat bi, sinon ñu perdre ko ba faaw.
Le médecin, il vient, il
Parce que mënoo nekk tamit un personnel soignant, muy médecin, muy infirmier, muy sage-femme surtout, nga nekk di ci ay clinique di fa xëy def say consultation foofu ba heure bu la neex nga soog a ñëw ci hôpital bi naan yaa ngi faj. Loolu dafa war a jeex, dañ ko war a dindi. Pas-pas bi ñu am ci clinique yi, parce que là c'est privé, da ngay fay, bu ñu ko amoon ci hôpitaux yi nga xam ne ñoom ñoo fa nekk ay titulaire, mu jàll.
Donc su ma la comprendre bu baax, problème mooy dañuy tardé ñëw ci liggéey bi. Ensuite bu ñu yegsee, farlu bi amu ci.
Farlu.
Lu ko waral peut-être dañuy jaar d'abord ci seen clinique yi, foofu la ñu nekk. C'est ça?
C'est ça, c'est ça. Ba pare tey ji da ngay nekk, yow imagineel en tant que sage-femme, ñu jël la ci hôpital ne la fii nga war a liggéeyee, nga dem ci sa kër, gis sa garage kër fi nga war a garer sa oto, nga aménager ko. Léegi nit ñi dañuy ñëw foofu nga leen fay recevoir. Ba nit bu ñëwee sax tey jii.
Recevoir foofu?
Non, di daanaka ay clinique, mën naa ne clinique clandestine la.
Des sages-femmes.
Parce que yow dañ la jël ci hôpital bi pour nga liggéey foofu. Tey jii boo aménager sa garage wala sa kër ba bay exiger ay nit, te lii ni on n'invente rien, lii lépp ñu fi wax ni des femmes ci boppam ñoo woote ak ñun, loo xam ne suñu propre vécu la, ñu ñëw fii exposé ko tey.
Au niveau de Louga.
Au niveau de Louga.
Mënoo nekk sage-femme, ñu teg la fii nii, xam nga, pour ngay offrir un service population bi, nga ñëw toog sa kër ba yenn saa yi bu nit ñëwee sax nga koy yuuxu naan ko: "Waaw, lu tax ñëwoo sama kër?" Am na dem koo xam ne daf ne ma sage-femme bi carrément daf ne ma defal na ñëpp di def, te kooku elle est prête à témoigner carrément, dem ma fekk sama kër. Pour lan? Parce que sa kër foofu peut-être dina la fa fay benn 30 000 et cetera, te boo demee hôpital moom, comme le service est
Est-ce que saisir ngeen préfet bi? Préfet bi, est-ce que saisir ngeen, est-ce que les autorités, parce que quand même le préfet est là-bas, est-ce que saisir ngeen ko de ces faits-là?
Non, parce que instant bii nii ñun dañoo nekk sax bëgg a organiser benn marche. Tey jii boo demee collectif bi nii, du ay benn nit, ñaari nit. Am nañ beneen groupe boo xam ne fi mu ne nii daanaka groupe bi dafa fees, benn groupe WhatsApp boo xam ne 250 personnes yi dafa fees ba xamatuñ sax ndax comment on va s'y prendre, te tout le monde est prêt instant bi à s'investir pour cette cause. Léegi nag ci loolu noonu war nañoo dem gis préfet. Am na ñu nekk foofu Louga, dinañ gérer loolu, dinañ dem gis préfet, wax ko li ñu metti, aussi demander ko autorisation pour marche boobu noonu, moom mën ñu ko accorder ñu def ko, parce que instant bi xol yi fees na. Instant bi Louga autorité yi, instant bi Louga, xam nga, personne d'influence yi, instant bi personne ressource boo gis ci secteur bu mu mënti doon, ils nous ont interpellés depuis hier, di mettitlu, di ñu montrer leur soutien, di ñu wax ne fu ngeen ci egg rek, ñun di ngeen fa egg ak ñun, parce que xol yee fees. Xam nga, tey ji maanaam di nga jël ndaal di ci sotti ndox, di ci sotti ndox, mais boo demee ba mu fees nag, xam nga, day tuuru. Te bu tuuroo rek fi mu ne nii, bu ko état géré wul wa, mën na indi yeneen ay représailles yoo xam ne ñoom ëllëg peut-être sax duñu xam nan lañ koy canaliser.
Ngeen jàpp ni maternité bu l'hôpital ba, c'est un service tout sauf inclusif. Kon da ngeen jàpp ne xaj ak seen moo fa am.
Waaw, bu baax.
C'est-à-dire?
Bu baax. Maternité ba, tey jii boo fa demee, nga sañ sa ba njëkk, dóor sa parfum bu cher, ñëw taxaw, jox leen sa carnet, ñu gis ne par exemple structure bii ngay liggéeyee, moo xam privé la wala public la, boo xam ne bu influent, et que lu xa fa mënti xew, ñoom peut-être, xam nga, affaire bi dina mujjee foo xam ne ñoom duñ ko mën a tee maîtriser, dan lay teg fu baax.
Nekk grand.
Dañ lay, non, dañuy woote sax, même ñi la fa kii duñ la bàyyee kii yeeg aide yeeg yooyu de, même ñëpp laa la, médecin yeeg yëpp dañuy jéem a woote di laajte carrément nu mu tuddati sax, ndax diw ba toppatoo ngeen ko, ndax diw.
Le médecin lui-même, il fait ça?
Non.
Ou bien personnel bu ndaw bi?
Déggoo li ma la wax, boo fa demee mel noonu laa la wax, ñoom ñëpp personnel bi dañuy ñëw di dañuy woote di enquérir ci sa situation: est-ce que madame diw nangam sangam, est-ce que madame diw, soit parce que par exemple ton mari est médecin, wala nga bokk ci benn entreprise boo xam ne tey jii buñ la xusee tuuti nii, xam nga, dëkk bi fii nii tas, ah, wala maanaam ñu yaakaar ci yow sax peut-être na ab jabaru moodu moodu nga, mën nga leen may après ay affaire ak yooyu, parce que dañuy wax service public lii nii, mais service public, man je pense que amul Sénégal. Fii foo dugg Sénégalais boo ci gis, boo bëggee xam li ko metti, xoolal oom yi. Man loolu laa leen di wax, parce que fii service boo dem da ngay raam, di ñaan, di saraxu, di raam, lu ne lu ne lu ne ngay def rek pour ñu jël la en charge, comme si dafa am ci population bi ñii nga xam ne moom am nañ tous les droits ak ñi nga xam ne moom bala ñu am dara dañuy kii nangam sangam.
Absence de conscience professionnelle.
Mu ngi noonu. Hôpital ngay dem, ñu lay sax menacé, di la menacé carrément, nan la: "Waaw, boo yaruwul, boo yaru, boo fi yuuxuwaatee rek duma la laal."
Mais li nga tudd nii Li nga tudd nii yàgg na, donte sax da ngay jàpp ne lu ëpp tuuru.
Di la menacer carrément.
Te jamono ji dafay tuuru. Pourquoi ngeen ne tekk boobu ba léegi te yëgluwu leen?
Waaw, loolu nag moom la ñuy wax depuis démb.
Parce que On peut même dire que yéen kon yéen a bàyyi mbir mi mu egg fii.
C'est ça, c'est ça. Ñun ñii ñëpp, à commencer par moi, nous avons été complices de ce fait, de manière directe ou indirecte, parce que lii du guléet, yàgg na fa am. Lii du guléet. Démb une femme m'a contacté via WhatsApp, mais audio bi ma defal fii nii tey jii, lii bu doon Europe mu porter plainte, waxuma la hôpital bi sax, mais médecin yooyu ñoom ñëpp dañ leen di tëj. Jàpp nit di ko négliger pour une infection, di ko négliger, te li ma lay wax hôpital Louga la xewee, di ko négliger ba infection boobu nag mujj ko indil cancer des ovaires, mu tëdd di ko mettitlu, nga teg nit coono boobu noonu ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Ñii seen loxo doom yi ñu koy damm lors de l'accouchement ndax ay affaire brutalité. Man sama xarit akan doomam décédé na foofu, taawam foofu la décédé ndax ay affaire négligence yi. Moo tax ñoo ñëpp nag tey ji ñoo mobiliser wu autour de ce collectif là pour combattre lii. Dëgg la, nous avons été un peu laxiste parce que lii ba mu fa yàggee xew, mais dañoo war a xool un peu donc réalité sociale yi.
Louga dëkk la boo xam ne ñëpp dañ xamante. Tey jii nit bu la defee lu la metti, nga dem porter plainte sax, dañuy ñëw def nu mu tuddati sax, délégation, médiation, ñëw wax, parce que boo wokkee kii, xori nga kii, soit force da ngeen bokk yaak nit ki dara. Loolu la. Dëkk la boo xam ne daanaka ñëpp a bokk, wala même buñ bokkul sax, di nga xam comme bokkal wala ci sa famille, jëkkër wala sa jabar, et cetera, et cetera. Moo tax médiation boobu yooyu ñu doon def nii moo tax lii nii. Mais bii pas moom, wax dëgg Yàlla, permettre ñu quiconque nag mu ñëw di ñu ñaan ay njekk, ay lii ak lii ak lii.
Directeur hôpital bi, boo ko déggee, nee na moom dame bi mu ñëw foofu, def nañ lu ñu man ci wàllu, en tout cas, prise en charge, te affaire césarienne binduñu ko woon pour peut-être bu yegsee ñu def ko. Elle n'était pas en tout cas ci liste bi pour ñu defal ko ko.
Man loolu moom, man démb rek ñi ngi ciy waxtaan ak avocat yi nga xam ne ñoom ñoo ànd ak famille bi. Duñ ci prononcé wu, parce que comme moom loolu foofu la xewee te affaire bi dem na ci justice, dañuy bàyyi côté boobu, justice moom mu def ci, parce que mu bëgguñu def dara loo xam ne tey jii day ralentir le pas au procès, parce que lii dañ ko bëgg ba topp ba mu sës. On est plus qu'engagé. Yemuñu ci engagé kese, ñun de maanaam suñu alal daf ñu koo jaral, suñu temps, suñu lépp pour cause bii nii, pas pour Astou kese. Dëgg la, moom mooy élément déclencheur bi, mais toutes ces femmes qui ont eu à subir ces types de violence, que ça soit une violence verbale, que ça soit une violence physique, que ça soit une violence psychologique, loolu noonu tey jii seen xol mën a sedd. Beneen bi mooy lii nii dañ koo bëggatu, amul négociation. Maanaam lii xew tey jii ci Astou Sokhna, dañ koo bëggatul ci hôpital Louga wala beneen hôpital bu mënti nekk ci Sénégal. Te collectif bi, man yaakaar naa ne du yem sax ay collectif Louga nangam sangam, day wër 14 régions yi, 14 régions yi, fu nekk am collectif boo xam ne tey jii dañuy sàmm di ak aar ye ak yelleef ñii nga xam ne ñooy malaat yi ci biir hôpitaux yi, surtout les femmes. Ñun jigéen, man maanaam chaque jour dama koy wax, dañuy wax violence basée sur le genre, on crie partout sur les hommes et cetera, góor ñi léeg-léeg, mais ñun 80% violence yi ñuy subir, suñuy moroomu jigéen ñoo ñu koy teg. Si, parce que ci kër yi boo fay sëy, say goro, say njëkke ñooy ñëw di la sonal lu ci bëri ba nga divorcé wala nangam sangam. Boo demee ci hôpitaux yi tamit, ay femmes ñoo fay nekk, blouse blanche yoo xam ne wala rose wala lu mënti doon.
Mais Mais femmes yooyu ci seen wàllu bopp, ñoom itam dañuy subir ay violence, ndax sage femme yi, ñoom fan yee passé ñu ngi doon yuuxu naan dañ leen di teg la nga xamante ne du yoon, ba mu waraloon sax ñoom ñu organiser ab marche.
ñoo fay nekk di la def loolu. Ñoom léegi lan ci wan ban fàll lan leen di teg ci yoon laa bëgg xam.
Nee nañ dañ leen di agressé ak di leen di saaga ak lu ni mel.
Saaga? Yow sëñ bi, léegi man d'accord naa ñoom it dañ leen di agressé, di leen saaga, mais xam nga lan la? Nañ def benn assise nationale. Ñoom nañ toogee partie B, population bi toogee partie B, ñu teg balance ci digg bi, ku nekk li la sa morom di def nga teg ko ci sa plateau balance, ba xam ban balance mooy basculer. Ñoom seen agression boobu ñuy yuuxu, 1% la ci li nga xam ne moom la ñuy def ñoom malade yi ci biir hôpitaux yi, et ça doit cesser, on ne le permettra plus. Dafa doy carrément, amul ay masla, ay affaires yooyu yëpp, médiation amatu ci, dafa jeex. Lool dañoo bëgg mu nekk suñu ginnaaw.
Lan nga jàpp? C'est les recrutements moo baaxul, moo indi manque de conscience professionnelle bi? C'est quoi wala lan la?
Kay yow nag yaa ngi soog a laal fi nga xam ne mooy metti. Gis nga hôpitaux yi, pour te dire, da ngay dugg fii gis koo xam ne ci début bi ticket la doon jaay, mujj gi mu sol blouse, yore ay seringue lam di piqûraate, naan day def ay soins. Doo mën a xam, doo comprendre. Nga gis brancardier bu njëkk moom it, léegi 2 ans après, 3 ans après, nga gis ko ñu dugal ko. Nga gis koo xam ne ay affaire recrutement purement politique yoo xam ne maanaam hôpital bi ci boppam day impuissant par rapport à ces recrutements. Même ñoom ci seen bopp sax bëgguñu ko, mais ils n'ont pas le choix. C'est des personnes yoo xam ne dañ leen koy exiger, ñu jël leen ci hôpitaux yi, ñu toog fa di liima ay ongles, di def li nga xam ne moom la ñuy wax ay cas, di seetaan ay série. Boo ñëwee duñ la faale, boo waxee ñu ne la nangam sangam, fil la loxo, da ngay def nii, da ngay def naa nangam. Man chaque fois su ma demee hôpital noonu lay def ak ñoom. Su ma demee, déedéet, damay gis ngay def dara benn malade, damay toog di xaar naan Yàlla nag moo ko def rek. Te boo xamee say droit, bu ñu xamee ne yow mii nii doo koo xam ne maanaam doo ngaaka, xam nga say droit, cocc la ñuy def, duñ la jëmee def yenn yi. Mais li ñu metti mooy lu tax par exemple hôpital bi, par exemple dañuy xool kan la ñuy faj normal.
Ak kan nga xam ne traitement bon fee lañ koy sànni, seen yoon nekku ceeg nangam sang yooyu moom. Inclusivité boobu noonu, ñun moom la ñu bëgg ci hôpital yi.
Ngeen bëgg a rencontrer le ministère wala lan ngeen bëgg a def pour peut-être porter yenn doléances yi au niveau supérieur?
Waaw, ñun instant bii nii, pour affaire ministère bi, jëlaguñ ci nag benn décision, jëlaguñ ci benn décision. Ñun affaire bi mooy lii di ñëw metti nañu, ñu former suñu collectif. Dem maa ngi koy wax Georges, naan ko collectif bi daanaka amuñ sax tur, parce que defuñu ko pour maanaam génn ci télé yeeg rajo yeeg, déedéet. Ñun dañ ko def rek juste pour lii nii am Louga, incha Allahu rabbi dootu fi am, lii day arrêté.
Ndax kaddu yi nga xamante ne njiitu réew mi yëkki na ko dal na seen xel?
Man ba tey déglooguma ko.
Da ko jàlle par Twitter.
Moom laa ba tey dégloo. Non, par exemple bëgguma koo xoolagul.
Nee na en tout cas lépp loo xamante ni lumière la, mi ngi koy exiger, yëf yi leer.
Waaw, man moo tax ma ne la xoolaguma ko, parce que soo ko xoolee peut-être mën na ralentir sax yow élan bi nga amoon peut-être, ndax dina ci prononcé wu de sorte que danga sa xel mën na dal, nga ne ah, garaawul. Mais procès judiciaire bi, ñun bàyyi nañ ko justice. Ñun procès populaire bi la ñuy def instant bii nii, maanaam nit ñi xam lan mooy seen àq ak ay yelleef ci hôpitaux yi, nit ñi xam hôpitaux yi xaalis bi ñuy liggéeyee foofu noonu di leen ci traité, ah, ñoom xaalis boobu noonu ñu xam ne ci ñoom la jóge.
Mais est-ce que des fois aussi manqué wuñu ay gynécologues peut-être dans les régions, peut-être pour def yenn opération wala très rapidement prise en charge bi? Est-ce que du loolu tamit mooy problème bi?
Waaw, loolu mën na nekk ay cas ci yenn régions yi, mais ñun suñu problème du loolu. Ñun à Louga, ñun xam nga lan mooy suñu problème au niveau de Louga? Mooy ne tey ji boo demee hôpital nii, da ngay war a accoucher, doo fa fekk titulaire bi. Comme ni ma la wax sànq, mi ngi këram di def ay xarmatam quoi. Ay stagiaire la fa bàyyi, ay fille de salle yoo xam ne amuñu benn compétence ci li ñuy def. Léegi su ko defee, bu erreur amee, ah, ku nekk daal di tàllal say loxo ne non non, ndogalu Yàlla la. Cette positivité toxique là boo xam ne moom lañ nekk ñun, endoctriné ñu ko suñu bopp ñun ñi Sénégal, te loolu noonu mu war a jeex. Ay ndogalu Yàlla la, ay Yàlla solul blouse dugg ci hôpitaux yi di pikiir kenn wala muy def kenn lenn, mais il est regardant, gis na lépp. Te ñun suñu problème Sénégal tamit, ñàkk iman daf ci bokkaale, ñàkk gëm Yàlla, parce que fii ku dul musulman, chrétien la wala ngay pratiquer religion traditionnelle. Te ci ñett yëpp koo ci gis am na lu mu gëm, am na lu mu ragal. Te ci ñett yëpp koo ci gis li nga xam ne diineem loolu la ko wax ci wàllu jëflanteeg ak doomu aadama yeeg yooyu, ak ci wàllu liggéey ak bi nga ko war a jox, parce que am na yoo xam ne riba la, te riba baaxul. Mënuñu la fay ci benn hôpital pour ngay liggéey, yow ngay jël ubbi sa kër di fa traité nit ñi, naan leen ay indil 30 000 ma faj la ak nangam sangam. Loolu c'est pas normal.
Jërëjëf Fanta Chimère Diaw, ñu ngi lay gërëm.
Maa ngi lay gërëm, Georges.
Yow sociologue nga, ma fàttali ko, expert en développement local, genre et communication sociale, bokk ci collectif yi nga xamante ne yéen ay saytu mbirum Astu Soxna. Daa am li nga woon yow, suñu waxtu wee jeex.
Benn chose rek, que les gens sachent que tey jii boo demee hôpital Louga, c'est kii bi ñu lay bindal échographie 5000 francs lay jar, mais y a de ces combines yu am au niveau de l'hôpital de Louga ba nga xam ne tey jii dañ lay bindal référé la ci benn clinique boo xam ne dañuy def seeni deal ñoom ñaar.
Loolu moom nit ñi
Bu nekkee 5000, ñu bindal la bu 7500, ne la force clinique diw nga koy defee, wala 10 000 francs, boo demee 5000 boobu ci teg wala 2500 bi, ñoom ñoo koy moom.
Jërëjëf, merci.
Te loolu du yoon.
Merci Fanta Chimère Diaw, yéen a.